Warul pousse sa tànk daw wër la ndoom. Franc tey ku ko gis ñu si bëri bërëm bu bëri noonu la bëree si ko combat yu bëri soo ko Mais am na leneen am na Peut-être tamit am na leneen lu muy bëree, mais lépp looy xool si Franc, lu si bëri combat am nii la koy bëri.
En tout cas boo jàppee tànk bi doo ko daaneel de. Tànk bi.
Ne ko mbër bu extraordinaire boo xam
Mais loolu dafa assuré, mais dafa assuré.
Waaw, mais tamit lamb boo gis tamit da nga koy étudier adversaire boo am. Xanaa sax sooy préparé athlète di nga koy étudier, xam kii lu mu ay forum, xam ay faay. Si loolu ngay préparé mbër, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Comme tey Franc tey ñëpp xam nañ tey loolu.
Mais Boucar.
Loolu
Lii moog Sokh la, lii moog Forza la.
Seetaan na su jàppante.
Lii moog Forza la.
Bàyyil nañu analyser ko.
Seetaan na su jàppante su cokkaase.
Te gis nga Forza ni mu ko loowee.
Ko loowee large.
Loowee large ko tiim ko.
Non, lamb du long large.
Non, xaaral rek, bu ko dafa am sànq lu mu wax naa ci kii, parce que man nit buy wax damay naan tekk di déglu, après damay mën a kii. Nañu analyser lii rek.
Gis nga fii.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Takk na ko.
Yëfam la.
Gis nga, takk na ko.
Yëfam la de.
Takk na ko, gis nga. Faqat, gis nga, jéem a tànk, gis nga.
Faq xëcc.
Waaw.
Gis nga Franc jéem na ko, gis nga Forza jéem na ko plaqué.
Waaw.
Boobu loxo Franc moo ngi si kaw.
Gis nga boobu.
Li lay bëree quoi, da lay yokkal.
Da lay yokk, dafa yokk sax.
Su la yokkalee nag sooy déclenché ba sax mu surxal.
Voilà, Boucar. Boucar
Mais nag lii daa wóor quoi, yo li poids lourd yi koy def bariwul.
Boucar sànq dafa wax bu am solo. Mooy Franc da nga ne dafa yor bëre bu assuré. Gis nga loolu ngay wax noonu.
Waaw.
Man Boucar, bés bu ñu ne ma ñaari mbër ñooy daje, damay jël sama temps dugg si ot.
Waaw. Lii moog Sokh la, bii aussi moog Sokh la, mais xoolal fii bëri bi fii nii.
Mbër la de.
Fii moog Sokh aussi.
Oh, mbër la.
Neexoon nañ ci taay, neexoon nañ ci doole.
Non, mbër la Boucar, mbër la.
Mais dafa yor bëri bu assuré.
Franc mbër da nga dafa yor bëre bu assuré, loolu dama la koy confirmer léegi, dama la koy confirmer.
Tamit bu nit bu yéeg ci kaw am
Gis nga fii, gis nga dafa yor remise, gis nga saa dafa cokkaat mu dóor ko.
Fii laa la bëggoon waxee.
Day remise, day remise.
Moom heure boo ko cokkaasee dóor na la.
Day remise.
Benn Eumeu Sène, benn Eumeu Sène la rek. Eumeu Sène baax style Eumeu Sène lay ba Eumeu Sène boo ko cokkaase rek.
Gis nga bëre gis nga fàqat na ko.
Fii Sokh dafa tarxiis.
Gis nga.
Waaw, mais parce que fàqat bee tax mu tarxiis.
Fàqataale na, gis nga.
Moom bu la fàqatee rek kor na la.
Gis nga mooy wuti na la.
Lii da koy bëre mbapat sax. Ñu si bari mbapat poids lourd yi mu doon daan ñu diis yi nii la leen di daane. Fooram la quoi.
Si wet bi rek. Day tafu.
Mais nag Ama Baldé pied gauche bi kenn du ko laal.
Coach.
Waaw.
Waaw.
Boucar, da nga wax sànq wax bu am solo. Man su ma déggee ne ñaari mbër ñu ngi bëree, damay jël sama temps dugg sama internet bi, daal di toog tappe mbër bi.
Étudier mbër bi.
Étudier mbër bi, bëreem yëpp, xam ay fooram, xam ay faayam, xam ñaari mbër yi. Bu ko defee damay mën a étudier ba pare nag di seetaan seeni entraînement. Coach yi leen yor ak yooyu.
Dëgg.
Mais Franc, li ngay wax rek, dafa yor bëri bu assuré. Dama ko seetaan combat am yëpp biir arène. Mu doon mbër boo xamante ni mënuloo ko natt ci dara. Parce que dafa pare déjà, moom ndaama la boo xam dafa daaju. Kooku day naqaree bëril, style Eumeu Sène la. Dafay naqaree bëril, te damay gis li Boucar di wax, dafa yor remise bu garaaw, bés boo ko dóoree bu sol loxo di reculer, loxoom ñëw na. Te gis nga bu la jëlee ci flanc yi, bu la takkee, boo baaxulee mi ngi wàccaat na ci suuf. Moom du mbër buy taxaw ci benn place. Dama lay seedal loolu ngay wax rek, dama étudier loolu ci moom. Te Ama dafa ni mbër boo xam ne moom it bu mambee si yow.
Après dama bëggoon ñëw ci Franc. C'est Ama, mais dama bëggoon ñu njëkkee ci Franc bi ba pare.
Waaw, loolu dama koy gis ci Franc, dama ko gis ci cadre boobu quoi. Dama ko seetaan ci mook Bombardier, seetaan ko ci mook Forza mi, Mook Sokh, ak Mook Tyson 2.
Sokh. Mook Tyson 2. Waaw.
Ma seetaan tamit ay mbapatam. Parce que boo tapee kii rek ni ñu koy Da ngay gis spécial Franc, da ngay gis bëreem yëpp, ma ne kii mbër la.
Lutte TV sax am na benn spécial Franc.
Yàgg wax naa ko de, ne leen jàmbaar bi ne ma naa ma ne leen kii mbër la. Jàmbaar dëgg la, parce que lii muy bëri nii mooy li nga wax, bëri bi dafa assuré.
Assuré.
Même boo ko ciy daan tamit, bëri bi dafa assuré, di ci daan bu wóor nga koy daan.
Koy daan, waaw.
Doo ko daan ci daanu di nii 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 nii, parce que déedéet, ci daan bu wóor nga koy daan, bëri bu assuré la yor.
Waaw.
Foog gars yi comprendre loolu. Coach, sa mbër bi na nga ko wax loolu de, sa waay bëri bu assuré la yor.
Bëri bu assuré bi Franc yow.
Waaw, ba pare aussi musul daanu.
Waaw, musul daan.
Mim na géewu arène.
Mu ngoog.
Te combat bi ngay gis ni pression bi si Ama Baldé la ëppee sax.
Si.
Waaw.
Dëgg dëgg.
Ama moo ëpp pression.
Waaw.
Bien sûr, Boucar.
Comme combat bi Franc bu amoon ay borom xam-xam yi ko yor nii, moom mooy gën a aise quoi.
Mooy gën a nekk à l'aise.
Bon, pression bi comme si naka quoi, si naka?
Waaw, moom day expliquer.
Pression bi mooy maanaam Ama mus kii Franc musul daanu. Ama combat moo Gris da ko génne par avertissement.
Kon combat bi, combat moom.
Par arrêt médical.
Arrêt médical quoi.
Waaw, te combat bi kon am na luñ koy xaare.
Boo ma mënee may benn Franc, benn combat Ama Baldé en attendant nga réserver ma ko, préparé ma ko.
Am na luñ ko siy xaar quoi. Xam nga luñ ko siy xaare mooy combat bee passé, Ama dafa am ndam, ñii ne Ama état de physique bi mu yor Des na.
des na. Ñu bëri loolu la ñu wax.
Ñii ne Ama dafa amoon, dafa feebaroon. Kon lamb bii nii am na fu ko nit ñi di xaar. Te yaa ngi comprendre? Looloo tax ma ne la lamb bii nii lamb la de.
Ah.
Nee nañ sa mbër moo gën a ne ci pression.
Bon, mbër bi su ma Su ma déggee loolu tey.
Wala ñoom ñaar ñëpp a nekk ci pression.
Ama tey bëri na façon bés bu nekk. Lamb dootu ko jaaxal. Bëri na, ñam na victoire, ñam na défaite. Comme moom pour mu am pression si làmb ji, bon, man dina ma jaaxal. Parce que moom ñam na ñaar yëpp. Kenn nag, bon, Franc moom musul ñam défaite. Est-ce que moo ngi sóoraale combat bi di ci jëre défaite? Loolu pression la. Personnellement.
Waaw, xam nga.
Est-ce que comprendre? Non, ma ñëw rek. Comme tey soo ma nee Ama Baldé moo si gën a am pression. Comme jortu muy mbër bu mag la, jortu muy bëree ti quoi. Parce que dem nga jot nga bëri ay combat yu bëri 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 bëri. Yow expérience, sa combat da nga ciy jëlee expérience.
Mais nag
parce que amatul lu muy prouvé si làmb.
Ci làmb.
Parce que
Ahan kay.
Mais dese na ko.
Wax boobu laay bañ a dégg.
Dese na ko nekk roi des arènes.
Boucar, wax boobu du ma ko dégg.
Mu jox Franc première défaite am. Jox ne ko mu ñëw wone ne làmb ji dafa am lu ma rëccoon, lu ma bëgg récupérer.
Ah, moom moo am lu muy prouvé.
Léegi ci côté boobu noonu. Lu ma si mën a tontu. Mooy Ama Baldé moo laaj.
Ah, Franc.
Franc. Xam fa la neexoon Franc laaj ko. Mais Ama Baldé moo laaj Franc.
Dafa am lu mu bëgg a wone.
Moom dafay ñëw pour confirmer. Mais pas pour dafay ñëw pour confirmer. Day ñëw pour confirmer.
Sa suprématie.
Sa mu laaj Franc.
Sa suprématie la
Mais amul lu muy lii quoi, lu mu tudd di. Lu mu war a wan Franc. Da ko ñëw war ni yow maa dafay ñëw wan ni ko maa la mën. Te dama lay naan te combat bi bon.
Loolu la war a mën a wane.
Loolu ngeen ko bëggee.
Noonu lay demee.
Loolu ngeen ko bëggee.
Parce que combat bi, dama lay expliquer benn affaire bu ko. Gars yi ñaari pied droit la ñuy teg combat bi. Ñu si wax ñu bëri ñooñu juum. Ñaari pied droit la, xeex bi day ubbeeku, neex xeex naqari xeex.
Kon xeex day am.
Neex xeex naqari xeex.
Mais xeex naqari xeex. Matar Ndiaye tey dafa tardé, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaar si matinal sport bi. Maxi Diane ñoo ngi koy nuyu, Claude Bryan, ah, les fidèles de Lutte TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Fat Bintou Sougou depuis Montpellier, moom tamit ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko jaar. Ousmane Faye, ah, Nabou Diouf, ah, tata Nabou Diouf, Séri Laye Ndiaye, ah, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Doomam bi ak a bañ jàng.
Ibu.
Doom ji nee naa ko bàyyi mbër la am, moo tax mu bañ jàng. Mais ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñuy suivre Lutte TV yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di jaar.
baax la am.
Coach, su dégg nga sa waay li mu wax te yow dafa mel ni d'accord loolu noonu tey, te man aussi d'accord naa ne Ama Baldé am na lu bëri lu koy xaar, parce que war na nekk roi des arènes, war na jox Franc sa première défaite, te loolu dafa nekk ay défis yu mu war a relever. Nga seetaan combat ma Gris Bordeaux, après ñu ñëwaat si analyse boobu noonu en attendant.
Ayca, bismillah.
Lii moo Gris Bordeaux la fii nag, gis nga leewaatoo bi. Gris bi bu ñu la ko joxoon mën na changer.